Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
أكرمني الرحمن إكراما كفى كلية الدر وفيدي وكفى. ناجيت ربي بشهر رمضان، شهر الأمان والمنى والفيضان. حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوق نكمدا. قلوب جملة الندى توجهت لغير دري والمنى لي وجهت. قلوب جملة الذين أفلحوا ليتوجهت ورب المصلح إلى الذين ظلموني قبل. نحت مدرتي كذاك الكبل أن انتفت مدرتي والبلوى بفضل مغن ليقاد الحلوى. لو شكوري إلى الجنة دار المنى والأمن والمنات يشكر كلي بالكتاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV, ñu am mbégte tey ñëw fii ci Touba Madiana ci daaray Daarul Maarif, di daaray Serigne Cheikhouna Cissé yi ngeen xam ne xam ngeen ko ci jàng alxuraan ak jàngale. Ñu bëgg a toll nag ci jamono boo xamante ni ñi ngi war a amaat benn conférence boo xamante ni ñi ngi ko war a amal février, le 13 février 2026, ñu di ko amale fii ci Touba Madiana. Ñu toog ak Serigne Cheikhouna nag, xale yi doon waaj tey di tari ñi nga xam ne ñoo mokkal. Sëñ Cheikhouna, gannaaw buñ la nuyoo, tey ñu fekk la fii ci daara ji ngeen di waajal ab tari alxuraan. Fan ngeen toll fi ñu toll?
Alhamdulilahi waxda, summa salaatu wasalaamu ala man la nabiya baada.
Mbokk yi ñuy déglu ak ñu seetaan, ginnaaw ba nu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci ndawam la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Saalix, noonu ko waxe, ñu ngi ci wàccaay bi. Tey jii di àllarba tombeeg la 14, ci la daara ji dajale mboolem xoffaas yi nga xam ne ci mbaaxuk saa borom ak ndimbalam mokkale nañ fi alquranul karim. Ñu defoon ab lël boo sunu mbokk sëriñu daara yi ngir ñu ñëwoon fi tayal leen. Xale yi tàmbali nañ tey ginnaaw ba nu jullee fajar ba noppi. Ñu ëpp ci ñoom jamono ji may wax yow àggal nañ téere kaw bi, ndax dañ koo xaaj ñaari fan. Bis bu njëkk bi ñu tayal leen Baqara ba Mariam. Suba incha allah alxames tombeeg la 15 door a àggale xaaj bu mujj bi xatmu. Ginnaaw ban ci jógee nag ni ànd noonu ñëpp waaj noonu moo ko waxee la 13 février incha allahu taala, ngir fas yéene sargal ak ndokkeel ak jox xale yi nga xam ne ñoo mokkal téereb Yàlla bi seeni ijaasa ak ndokkeel leen ci, waaye it wane leen wan na it wax di Yàlla coono bi ngeen doon daj yëg nañ ko te xam nañ ko, Sëriñ Saalix.
Ren moo ñaateelu xale ñoo fi mokkale ren 2026 bi?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Saalix, sa laaj bi xam naa ginnaaw ñëw na rek moom ma tudd ko, waaye lu daara ji mas di daw la, xam naa yow loolu xam nga ko.
Waaw, bu wér sax.
Ab lim ak ya ca aju, waaye comme laaj nga ko rek, xam naa ngant li dana xaw a jafe ñu jéem koo tudd, waaye jéggulu ci mboolem ku ñuy gis wala ku ñuy dégg. Loolu moom ku ñu xam te xam daara ji du baaxu daara ji. Waaye nag alhamdulilah ci tawfeexu sunu borom, ren ji toll ci 17 personnes, mooy 17 xale ñoo fi mokkal téere Yàlla bi ñu toll ci waxtu yi ngir di ngeen ko déglu, Sëriñ Saalix.
Ci góor ak jigéen, góor ñi ñaata, jigéen ñaata?
Jigéen ñi ñu ngi toll ci cinq personnes. Jigéen ñi ñu ngi toll ci cinq personnes, ñi ci des ñëpp ay góor lañ, Sëriñ Saalix.
Ay góor la. Sëñ Sana, lu tax nga bi nga mokkale nga dem di leen yóbbuwaat ci yeneen daara, lan nga ci jublu?
Waaw, alhamdulilah Sëriñ Saalix, xam nga àdduna dafa xaw a tëradi te li lënt dafa bari. Daara ji nag ngir rek teg tànkam fu wóor ak lu leer moo tax saa su laloo ak xale bi diir bu yàgg ci biir daara ji ba yëg na xale bi mokkal na alxuraanul karim, du ci yem, waaye nag day jàpp comme waxtu yi ñu toll ñaari fan. Bu ko defee woo sëriñu daara yi nga xam ne ñoom lañ bokkal maydaan bi ñu nekk ci dëkk bi, woo it waajuri xale yi nga xam ne si ne ñoom ñoo mokkal, ñu ne leen kaay, seen doom yi dañoo mokkal, waaye seen daara yi kaay leen, su xale yi dañoo mokkal, kaay leen ngeen diglu leen, ngir waajur bi mën a toog, waaye waajur suñ daara bi mën a toog seere mokkal xale boobu noonu. Ndax li ñuy tuddee internat dafa bari ay tuuma yu leen di dal. Ñu bari ci nit ñi dañuy wax ne seen xale yi dañ leen di profité, duñ mokkal alquranul karim daal. Yooyu yaakaar naa jarul ma ciy guddal, waaye li ma ci bëgg a wax xam nga ko, Sëriñ Saalix, mbokk yi ñuy seetaan ak di ñuy déglu it xam nañ ko. Ngir dindi tuuma jooju nag doon sax du jubluwaayu, waaye ngir génn ci lépp lu lënt wala lu leerul rek moo tax xale bi moom ñu ne faw rek mu toog tàmbalee Bàqara min bidaaya ila nihaaya, tari kaamil bépp ci kanamu sëñ daara yoo xam ne nekkuñu ci daara ji, waaye it ak ci kanamu waajur bi nga xam ne moo jëloon xale bi indi ko ci biir daara ji. Loolu mooy sabab bi, Sëriñ Saalix.
Conférence bi ñu jëm, ci ñaata conférence lay tolloo ci sa édition?
Jërëjëf Sëriñ Saalix, ren ji mooy fukkeelu yoon ak ñett loo xam ne daara ji ñu ngi koy woote ngir sargal ay xale yu fi mokkal alxuraan karim. Ndax daara ji sax lu jiitu loolu da daan def xale bi bu mosaana mokk rek ñu diglu ko, bu defee mu beqi def la mu war a def dem. Nag jëmmi woote bi moom bi ko daara ji tàmbalee di woote ren jii nii incha allah mooy fukkeelu yoon ak ñett.
Nga di ko woote fële ci Madiana,
Waaw, fi may waxe yow nii maa ngi ci Daarul Maarif numéro 1 ci Daarul Xudus, fi nga xam ne fi la daara ji soso. Waaye nag tari bi mi ngi amee fële ca Daarul Maarif numéro 2 ca Madiana, nga xam ne la ëpp ca bànqaasu daara ja foofa la nekk. Foofa it foofa la ñuy defee xafla ba ren ji incha allahu taala.
Da ngeen daan def bu ngeen mokkaleele, nan lay tëddee programme ba bis ba, ak nan lan ko dara jaale ak lan moo ca xew yooyu?
Waaw, bis ba ginnaaw li nga xam ne mooy farata ji te mooy tari xale bi, tarib xale yi ñu toll te mooy tarib kaamil bi, ginnaaw ban leen dégloo ba noppi ñu di ko waajal ci anam gu nekk, ndax jàng alquran Sëñ Saalix dafa yàgg te dafa metti, te xale bu yóbbu ci daara mu nekk fa di góorgóorlu ay at yu bari, saa bu mokkalee alquranul karim rek, yow mi ko doon jàngal war nga koo yëgal ne ko ne man yëg naa sa mokkal. Waajur yi war na koo yëg, waaye jullit ñëpp it war nañ koo yëg. Ba tax na bis boobu moom lépp loo xam ne si ne rek waajtaay la, daara ji mi ngi ci ànd ci ak mboolem parents d'élèves yëpp ngir di ko waajal incha allahu taala. Bu ñu yeggee ba ca bis ba it, ni nu ko baaxoo amee rek, yaakaar naa ne 13 février ajjuma lay tombe. Ginnaaw jullit ajjuma gi rek ca la barnaamij ga di tàmbali. Bu ko defee incha allahu taala, daara ji comme xam nañ ko ci jàng alquranul karim, mboolem xafaas yëpp danañ ardu foofa ca bis ba. Dana amit njàngalem diine bu fa am, dana amit musaabaxa ilmiya bu fa am boo xam ne xale yi mokkal te nekk ci biir daara ji di fi jànge seen njàngum xam-xam moomu ñu amal musaabaxa ngir nattu leen seen tolluwaay seen xam-xam. Amal nañ ko ba mu des final bi ca bis boobu it dana bis na ko fa àggale incha allahu taala. Naka noonu it daara ji ci année scolaire bi ñu génn dafa dugg ci njàngum français ngir xale yi mokkal, loolu it gis na ko fa ardu, wanewaat fa it liggéeyu daara ji, waxtaane waat alquranul karim sëriñ Sall.
Loolu mooy doon bis ba. Yow ñu fàttali ne yow yaa fi jàngaloon soxna Ndati Cissé, ci mu jëloon fi concours boo xamante ni àdduna bépp tegoon nañ seen bët. Ndax soxna Ndate yi amaat na yeneen yoo waajalaat yeneen soxna Ndate?
Waaw, alhamdulilah sëriñ Saalix, soxna Ndate noonu ko xame, nekkuñu di waajalaat yeneen soxna Ndate, ndax waxoon naa ko ci samay kàddu yu jiitu. Soxna Ndate Yàlla daa dogaloon mu ñëw ci daara ji comme ni ko mbooloo ñi fi nekk ñëpp ñëwee jàng si alxuraan karim moo ko fi indi woon, waaye nekkutoon ne dafay ñëwoon di jàng alxuraan ngir di dem ay concours wala ñu ko ñëw concours daf ko dab. Naka noonu it ni mu dabee soxna Ndate, amaana bis mi ngi ñëw mu dab am soxna Jaara wala soxna nangam ci biir daara ji. Daara ji moom waxtu nekk li mu sonne mooy jàng alxuraan ci mokkal ko waaye wéral ko. Bu ko defee nag lu mel noonu saa bu gaaree rek, bépp xale boo xam ne am na àq, daara ji du ko ko xañ, dina ko fa yóbbu mu dem dàqi sansam sëriñ Saliou.
Kon suñ Seex na yaa ngi woo mbokk yi jullit yi, mbokk taalib yi, ñan ngay woote fi ñu toll pour bis ba ñu ñëw faak waxtu bi?
Maa ngi woo ñëpp, ndax nekkul woote boo xam ne woote ba suma woote la, waaye woote bi Yàlla la. Te Yàlla moo wax ne buñ leen woowee ci Yàlla ak yonenteem, yéen jullit na ngeen wuy ci, ndax seeni xol dund. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Kon woote bi woote bi Yàlla la, kon bàyyiwul kenn, jullit ñëpp lañu woo. Waaye nag dañ koy tàmbale ci ñi nga xam ne ñoom lañ seqal daara ji di Daarul Maarif, ci ña ca jiitu mooy parents d'élèves yi nga xam ne ñoo tànn daara ji indi fi seeni doom. Waxoon naa ko ci réunion bi ñu jàll, bis bi de koñ dana ci wuy si, waaye nag ñoom saa buñ geesoo gis leen dana dalal suñu xel, ñoom parents d'élèves yëpp. Wante it dongo yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, ñoom it wax dëgg Yàlla danoo doon suñu wettali xol. Saa buñ sañoon, saa bu daara ji wootee ñu nekk suñu wet, ñoom it ñu ngi leen koy yëgal. Bu ko yëgal it mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal deret ak fu mën a nekk ci Touba ak biir ci Touba. Waaye di ko yëgal suñu wëllëre bopp yi nga xam ne yaatu na lool te tisaaroo ci biir Sénégal gépp. Bu ma waxee daal ñu ngi koy yëgal jullit ñëpp, Sëriñ Saalix yaakaar naa dana tënk. Bàyyiwuñ kenn, rawatina nag suñu mbokk sëriñu daara yi nga xam ne ñoom lañ bokkal maydaan bi, ñoom tam ñu ngi leen koy yëgal seen yëgalu bopp, rawatina majmuwa bu mag bi nga xam ne ci lañ bokk te mbooleem suñ daara yu baree bari ci biir Sénégal nekk ca, te mooy majmuwaatu ahbaabil Quran. Ñu ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, war a doon ajjuma le 13, ginnaaw buñ jullee tàkkusaan, buñ jullee tisbaar, daanaka ci la ñuy daal di tàmbali liggéey bi nag dëgg-dëgg, incha Allah rabbi. Sëñ Seexuna di ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn, fu waaye mën a nekk rek te di jullit, ñu ngi la ciy woo, di sàkku seen teewaay, di ñaan képp ku fa ñëw Yàlla nañ ci taseeg njëggalal suñu borom ak ngërëmal Seexul Xadim ak dëkk bi nga xam ne fi la ñu nekk, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa suñu borom yàggal ko lool te wér ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.